Dëgg Yàlla, patriotes yi fi mu nekk nii, démb gis nañu sax Ouleye Mané mu wax ba jooy. Patriotes yi commencé nañu di leen jàpp, di leen tëj.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek ci côté patriote yi wala dara, xam nga dafa mel ne loo xam ne tey bu dee borom kër gi daf koo digle, yaakaar naa ne booy digle cangaay day fekk nga njëkk a sangu. Parce que tey bi président Diomaye toogee wax ne saaga yi Ousmane Sonko wax ko, yenn kaddu yi nga xam ne dañuy toog di ko xas nit ñi, nañ ko ñëpp bàyyi. Ndax réew mi toll na foo xam ne, Bamba, ñii dañu naan Pastef ñooy saaga, ñii dañu naan waa APR ñooy saaga. Ku ci nekk tey ñu ngi koy jiñu teg sa bopp. Te dafa toll foo xam ne lii am ci réseau social bi, yaakaar naa ne ëpp na. Toog taf nit ki, saaga saaga ko ndey, saaga ko bàyyi, traité ko tous les noms d'oiseaux, ba président Diomaye génn wax ne mayetuñ ko kenn. Président Ousmane Sonko wax la même chose. Kon tey bu dee tey mbir mi dafa njëkk a xewee ci koo xam ne tey dafa bokk ci parti bi, lu muy mënta mel tamit, yoon dafay def lu nga xam ne mooy liggéeyam. Parce que man gëmuma ne président Macky Sall am na jotu sax ki nga xam ne mooy Azoura Fall ba di ko porter plainte, ndax président Macky Sall mii dégg na fi lu ne. Man pour man amul jotu sax bay dem peut-être ay influence, mais président.
Vidéo bi am na 7 mois, dégg naa ko.
Te vidéo 8 mois la.
Maître Moussa Diop moo ko génne.
Vidéo bu yàgg la. Maître Moussa Diop moom la ñu wax ne moo ko génnee ak yeneen ak yeneen, mais vidéo bu yàgg boobu tey bu ñu demee ba génnee ko di ko wax, man dama naan côté Azoura Fall yedd yërëm moo ko gën. Parce que kii boo ko xoolee carrément da ngay xam ne Azoura Fall mii am na loo xam ne tey lu ko manqué la. Kon bu toogee tey di saaga def ko ci mel ne Jomaay ak keneen ak keneen, man dama la xam ne Abdou Azoura mii jël ko tëj ko kaso, dem yóbbul ko psychologue, defal ko lavage, yaakaar naa ne moo gën a nekk loo xam ne danga koy jël di ko teg kaso. Ndax Azoura boo ko xoolee da ngay xam ne ni kii du 100 %, am na lu koy jëfloo, am na lu koy manipuler, lu koy defloo. Parce que tey ba ngay dugg kaso da ngaa yóbbaale say ñaari tànk, torture yi nga fa dund, métit ba nga fa dund tey, loolu yëpp tey mën na laa traumatiser ba yenn yi nga koy wax. Mais dafa rafetul tey taxaw di saaga même président Macky Sall. Président la boo xam ne dafa nekkoon ci réew mi ba Yàlla tey wedd mu jóge fi, kon mérité wul ñuy taxaw di ko saaga, mérité wul ñuy taxaw di ko xas. Saaga sax moo nekkul yi fi gor, ay wax yu ñaaw nga koy jël di ko teg ci nit. Mais Azoura Fall Donte dafa nekkoon ci loo xam ne la ci parti bii la bokkoon muy Pastef, te gis nañ fi Abdou Nguer am na lu mu wax ñu tëj ko.
Ah, allez-y.
Kon tey yoon bu deful liggéeyam ci kii, parce que dama yaakaar ne plainte bi lii moo ko waral de, Bamba. Dañu ne xaaral kon ko Azoura def na nangam, saaga na président, ex président Macky Sall. Tey bu ñu deful yoon ci liggéeyam, dañ naan lu tax kon ñu téye Abdou Nguer ci li mu wax rek ci affaire génn àdduna boobu. La mu ca wax, léegi ñu bàyyi Azoura Fall mu ñëw toog di wax. Kon yaakaar naa ne soo dee bay sa weewu tànk nga koy commencé. Waaye Azoura Fall mii, yaakaar naa ne ku ko xool ba xool ko ba settantal ko di war nga ko mën a xalaatee leneen, yóbbu ko hôpital, defal ko lavage, moo gën a yomb nga jël Abdou kii mi di ko teg kaso. Ndax wax bu déggee yi koy wax a wër a, ndax boo xoolee Azoura Fall mi, nee naa la xool ay bëtam yii nga xam ne il est possédé par des mauvais esprits. Azoura boo ko xoolee nga xam ne du nitu kase, dafa rax. Chaque jour moo ko nee naa rab boo bu lu mu làmbool nduróog moom. Azoura boo ko xoolee da ngay xam ne li muy def nii manipulation la. Def na ko ci président Diomaye, yeneen ak yeneen, mais dafa nekk loo xam ne nit ki mën ngaa wax sa loo naqari ci réew mi te doo ci boole ay saaga ndey, mais ay saaga ndey yu ñaaw kenn rafetloo ko. Benn patriote rafetlu ko, ku dul patriote sax rafetlu ko. Nga taxaw naan diw Macky Sall dafa am ndey, am baay, am ay doom, am famille. Am ñu bëri ñoo xam ne tey ñoo yaakaar si moom, nga taxaw di ko saaga.
Mais ki génnewaat saaga yi yenn fi.
Waaw, ki génnewaat saaga yooyu nag, kon kooku la ñu war a gën a tëj, teg ko ci place. Parce que loo xam ne day am na yaa 8 mois de cela, kon kay kooku fekkee dafa saaga woon ki nga xam ne ku wax waxul ku jottale wax, mi ngi mel ne sàcc ak receleur rek, nga sàcc ba pare dem jaaywaat ko. Kon moom bu defee vidéo boo xam ne daf koo jëmale ci président Macky Sall, ñu ne da koo saaga, da koo wax nangam, mais ki publier saaga yi kooku la ñu war a téye. Na Azoura boo ko xoolee, non, Azoura bu tëddee, buñ ko bàyyee mu tëdd kaso dina ma jaaxal. Donte nag procureur mën naa def liggéeyam ci moom, mais Azoura boo ko nee jàkk yow Bamba, kaso day mën na defar nit, mën na yàq nit. Kii boo xoolee torture yi ñuy dund ci kaso bi ñaata at, Azoura boo gisee ni muy waxee, foo ko fekk mi ngi ñàkk tooy xepp, ànd ak bouffée de chaleur am, foo ko fekk ak ni muy waxee da ngay xam ne kii am na lu nekk ci moom.
Laal nañ xolu Ousmane Sonko nag ah.
Waaw, laal nañ xolu Ousmane Sonko, mais xam nga tey jii gis nga Bamba, bu yoon defuloon liggéeyam rek, yaakaar naa ne yat bi dal ñëpp. Ndax boobaa liñ doon xaaree, ma dama yaakaar ne looloo waral plainte bi, ñuy xool nu justice di daxawee, ndax dañoo ne jub ak jubal ak jubbanti te ñun ñoo ko woote. Kon tey bu amee dara loo xam ne dafa xew tey ci kër Ousmane Sonko te Ousmane Sonko réglé wu ko, justice def ci luy liggéeyam, kon yar bi yaakaar naa dina ne ah, waa Pastef fa ngi ni jàpp nañ diw, jàpp nañ diw, kii ngi saaga te yoon deful li nga xam ne mooy liggéeyam. Waaye nag ba Azoura Fall mi ko xool mën a ko tëj, yóbbu ko utal ko psychologue, yóbbu ko xoolal ko, faj ko.
En personne mu xam ne Azoura mi wérul, boo ko xoolee rek nga xam ne intérieurement wérul, nañ ko yóbbu hôpital, yóbbu ko dalal xel, utal ko psychologue. Yaakaar naa dégg ak gis naa ci benn interview ku wax naan même bi muy jox Azoura xaw ma ndox, nee na da doon lox di palpiter, mi ngi tiita tiita tiit. Nga xam ne kon ku ñu ne tay kaay ñu porté nañ la plainte, ngay daw ak fu ne àll bu ne nga daw fa, nga war a xam ne kon lii nga nekkee tayloo ko. Waaye dañuy ñaan rek comme ni ñu ko ci waxee, te ñun ñoo ko njëkkee, ñoo ko jiital, jub lañ wax, jubal ak jubbante, te taxaw nañ ne saaga yi ngay wax ci réew mi, képp ku fi tafati ni saaga, Yàlla def ñu nag nattu bi njëkk a dal suñu kaw, te natt bi dal suñu kaw ñun waa Pastef, yaakaar naa ne ci Azoura Fall la jóge. Te Azoura Fall lépp loo xam ne lu muy taxaw, ku ne xam ne nag xolu Ousmane Sonko la, xolu parti bi la, bokk na ci jàmbaar fàq dëgg yi nga xam ne ñoo génnoon tey di xeexal seen réew. Du mën a xeexal Ousmane Sonko de, dañoo génnoon di xeexal seen réew jamono bi réew mi amee injustice. Tey ay nattu dal ko ci. Ñaata nit tey la ci seen ñu yàq seeni awra, yàq seeni tànk, ñi ñàkk ci seen loxo, te ñaaw gën dee. Ana ñi gaañu? Ana ñi décédé? Kon tey jàmbaar ju mel ne Azoura Fall mii nga xam ne xeexal na réewam, tey bañ tëj ko ci kaso, tànkam bii fa la jaaree yàqu ak yeneen ak yeneen. Kon bu defee daal ngam ñun ñëpp nangu nañ ne ñun dañoo dafa juum, te képp koo xam ne kuy patriote, même ku dul patriote, nanguwuloo lii te rafetluwuloo ko. Waaye lu ñuy ñaanaat rek, yoon def lii liggéeyam. Xëy na procureur bu ñu ko yóbbulee ba mu ne jàkk Azoura Fall ba xool ko, ñoom xam nañ ko 100% ak ku dul 100%. Nañu ko jéggal carrément, te xam ne pine ko bu beneen yoonate moom war a bañ a defati li ni mel. Ndax ku dul président Macky Sall sax waroo taxaw sax di jàpp ni di ko tifaar ay saaga ndey. Am na leen loo xam ne ñi tukki la jig de, ña nekk international ñooñu la jig. Nekkuñu Sénégal, bu leen neexee toog saaga ku leen neex, mais yow dafa am loo xam ne yow Pastef, ku ne Ousmane Sonko ne yow, réew mi ñëpp bàyyi la xel, Azoura Fall, Azoura Fall. Mais kon tey waruloo taxaw sax di jël wax ju ñaaw yooyu di ko teg. Ñaata yoon yoo xam ne da nga koy gis mu naan télé nangam bu leen ko seetaan, ma damay tiit, parce que réew mi tollatul foofu di yàq image jàmbur. Kon na contrôler li nga xam ne moom mooy ay waxam ak lépp loo xam ne lu si mënta xew. Ñu ñaanaat justice rek, ñu xoolaat, jéggalaat ko rek, te xam ne macha Allah li mu jotoon a dund ci kaso bi ak métit yi mu jotoon am, Bamba, dafa métti. Kon kooku tey suñ ko jëlee tey teg ko kaso ak li muy dund nii, métti na loolu.
Alors en attendant may ñëwaat ci Ngone Diaba, donc yéen itam mën ngeen participer su leen neexee ci 77 842 19 19, 77 842 19 19. Ñii téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ne bii madame Diop chérie Bamba, donc Daron Chic, ñu ngi lay béggee, nee na yéen tey sañse ngeen di. Jërëjëf Fatou Fall Balago, yéen ñi nekk ci chat bi yëpp, donc bësal leen ñu j'aime, bu ko defee ñu mën a partager wër àdduna bi, tey ñëpp mën a woote wax seen xalaat ci li nga xamante ne bii rek mooy jataay bi. Mbaal ñu jël Fama soog a play li nga xamante ne bi maa ngi koy waaj a teg. Allo, salaamaaleykum Fama.
Maaleykum salaam Bamba, na nga def?
Maa ngi lay siyaar bu baax, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Ngoone, di ko wax ne ko jaune bi lan la. Lan la sa lay lana te la nag Ngoone nag.
Ah.
Waaw, ma gis naa.
Te temps yi moom.
Ah, balaa Tabaski Yàlla ñu la yeewal xar boo bëggee.
Ah, ne de daa xew.
Waaw, ma bàyyi ma waay.
Ah Bamba, maa ngi lay nuyu bu baax, jox sama participation ci Azoura Fall.
D'accord.
Bamba.